Di ñu bégal lu mu génnee, macha Allah, dafay daal di neex. Melomaan dañ laa namm. Guddi sargal jigéen ñi le 7 mai ca Douta Seck, muy guddi goo xam ne da ngay xeex violence faite aux femmes le 7 incha Allah, nekk itam guddi Saalum Saalum yi, nekk guddi lawbe yi.
Wallaahi Alima, wax nga lu ma neex. Gis nga guddi googu, dama ciy sargal jigéen ñi. Jigéen dañoo sonn, Alima.
Jàmbaar lañu.
Des fois jigéen di liggéey ak góor, yaakaar ci moom lu dul dooleem. Góor gën a ko ba ma deful lii dama lay dàq fii ngay liggéeyee, ndax fii maa ko moom.
Promotion canapé.
Waaw.
Dëgg la.
Ñun bi ñuy nekk ci artistes yi di way, nekk ci ay góor, daf ñu doon dal ci suñu ay patron ak ñeneen ak ñeneen.
Boobu yaa ngi bëgg nekk waykat.
Dama ne la dañ la naan ñu xoolal man ñun lii ñu bëgg nii, boo ko defut dañ la fiy dàq.
Sàlli rek maa mot.
Nga am sa fullaak fayda na mott, jël sa mbuus dem fas Yàlla. Lu ma téeméeri jigéen nga koy dund ci réew mi.
Dëgg la.
Defal lii wala nga dem, nga ne bu ma demee fu ma jëm def ko malgré ngir ñàkk pexe te du sa jikko. Nga des ak métit ba sa biir xol te munoo koo nettali kenn.
Dëgg la.
Kooku ak ki nu violé ñoo bokk.
Kooku jar na sargal.
Jigéen ne ci kër di sëy, sëy fa ba dooleem jeex, jur fa ba caatlu, jëkkëram musu koo encouragé. Bu ko joxee 2000 mu teg ca 2000 am.
Dëgg la.
Bu tabaski jotee mu ne ko lii laa am, mu daw ci ay càmmiñam ak ay papaam ak ay nijaayam.
Di jaay jaay yu sew.
Mën a solu ca ngoon nga, mën a solol ay doomam, mën a togg sagal boppam. Sa jëkkër ji la romb nii dem di ko joxe feneen, te xam na ne li muy def jaaduwul, waaye ngay muñ ngir sa sak. Moo tax may la ko amul jom munoo am sak.
Déedéet.
Gis nga sak bu nekkee ci nit, xam nga lan sag mooy accompagner jom. Boo amul jom doo am sak. Mais boo amee jom, jom ji ne ci yow, ndax jom dañu koy judduwaale, ci deret lay àndal.
Dëgg la.
Boo amee sag rek, sag da koy accompagner ba lépp looy def danga koy defee sa jom ak sa sak.
Dëgg la.
Yal na nu Yàlla musal ci jigéen ju amul sak wala góor gu amul sak. Digga nag tudd non violence faite aux femmes. Ñu ciy sargal borom kër gii di Bougane Gueye Dany.
Président Bougane Gueye.
Di ci sargal muumi sama doom ji.
Am nga ci droit.
Loolu de des médias kenn du des.
Di ci sargal Bamba Fall borom Medina. Ku ne xam na sama digganteeg moom.
Dëgg la.
Waaye may sargal ñett ñoo xam ne ci réew mi kenn du tudd leen.
Mooy ñan?
Faramaareen bi. Wally Ballago Seck, man bàjjanam laa.
Dëgg la.
Guddi gii dama ko koy sargalee.
Yàqu sa bés.
Bu ko déggee bu ko déggul, bu ñëwee bu ñëwul, sargale naa ko.
Dégg na ko, Youssou ngi.
Dina ko dégg.
Dégg na ko.
Sidi Diop.
Sidi Diop sa doom.
Ma di ko sargal ndax ñoo bokk banlieue bi.
Ak kan?
Bu ko déggee bu ko déggul, bu ñëwee bu ñëwul, sargale naa ko.
Sidi da koy dégg.
Yow ñëpp lay Ñëpp lay dégg.
Pape Diouf sarak.
Maa njëkk a taxaw ci anniversaire am, sololu ko ñetti abdu.
Dëgg la.
Dégg nga loolu.
Terewin bu ko déggee ak bu ko déggul, sargale naa ko. Ndax man nag Dinaa la wax ñaar.
Da koy dégg.
Damay artiste boo xam ni xawma kër artiste yi.
Ndeysaan.
Liggéey rek.
Jàmbaar nga. Jàmbaar nga.
Waaw, kuy xaar pour ma ñëw wax la sama problème moom, xam naa dana yàgg doo ko faj.
C'est un événement des médias, mais billets yi disponible na jamono bi wala disponible?
Waa, billet yi disponible na. Boo demee Yëmbal, Jamil cosmétique di nga ko fa am.
Ku ci bëgg.
Bëgg yëmbal.
Arafat Lawbe.
Arafat Law.
Ca tournal ba.
Jamil cosmétique.
Jamil cosmétique di nga ko fa am.
Waaw.
Boo demee Douta Seck di nga ko fa am. Soo wootee ci numéro bi nga xamante ni mooy 77 576 15 13 di nga ko am. Di leen jox rendez-vous fii nag, fii ci Sen TV.
Dinañu amalaat yeneen jotaay yu gën a yaatu yoo xam ne dañu ci yaatal événement bi.
Incha Allah.
Nee na ma heure bi jeex na tàkk tàkk, macha Allah. Tan Bombe moom la ñuy bàyyi rapidement mu tàggatoo.
Waaw.
Gërëm nañu la bu baax a baax a baax, en tout cas yow ak Fatou Lawbe yëpp.
Wallaay.
Waaw, may tàggatoo tàggatoo bu dul tàggatoo. Di leen béggee bu baax Alima, di am mbégte ci dalal bi ngeen ma dalal ci kër gi. Parce que lii dafa raar. Weeru koor gi moom raar na plateau yu mel nii ñu ci dalal artiste comédien. Waaw, gisuma ko ci benn télé, wax dëgg fa Yàlla. Kon boo leen ko defee dañuy sant
Ñëpp la ñuy woo.
Télé askan wi.
Dañuy sant bu baax. Di leen gërëm. Di sant aussi ñi ma bokkal plateau bi, wax dëgg fa Yàlla. Xam-xam rek moo fi génn. Di sant sama waajur, sama yaay bi nga xam ne mu nga ca kër ga. Ah, ajaratu Ndey Tabara Ñang.
Maa ngi koy sant bu baax, Yàlla bàyyi ko fi nag ba ma yóbbu ko Màkkatal mu karam.
Amiin waay.
Loolu rek mooy sama rêve.
Amiin waay.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, di sant sama jabar bu baax a baax a baax. Ma am quelque rek muy Adja Beauté, moom it maa ngi koy sant parce que daf may jàppale. Ak Mouhamed Amar bi nga xam ne mu ngi États-Unis, dégg ñu bari dégg nañ ko, Ahmed Amar moom it mu yëngu ci social bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Wax dëgg fa Yàlla, fan yee lañ ko doon décorer États-Unis ci affaire sociale yi muy def. Waaw, vraiment ma koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni Yàlla baax na, Yàlla nañ yeggaleeg jàmm ak salaam suñuy koor.
Allahumma amiin, incha Allah.
Tey moom koor laay wax. Oustaz dafa ne ma wax na nga fexe ba na nga wax koor.
Alima, bëggoon naa nga may ma tuuti rek, xel day fàtt lu ma fàtte rek.
Rapidement, waaw.
Moo get bu Amérique.
Waaw.
Mouhamed dama koy xam, kenn xamu ko.
Ci guddi gi la bokk.
Guddi ga ma ko njëkkee gis, $500 la ma may.
Dégg naa da ngeen a yàgg yéen ñaar.
Barke yonent bi. Li ca tegu mooy suñu député muy Samba Ndiaye, honorable député.
Dañuy def jotaay boo xam ni Dañuy def jotaay boo xam ni
Lépp dara bàyyi kenn. Daouda Ndiaye monsieur le maire ak Aline Kébé Dia monsieur le maire.
Dañ koy yaatal ci Zik FM.
Barke yonent bi.
Jeex na. Dañ koy yaatal ci Zik FM.
Waaw, mais Adja Adja Sa papa Alaaji Mansour Mbaye.
Khady, waaw. Waaw.
Bi may ñëw daf ma yóbbante.
Khady jotaay géwél la de.
Laay.
Ñun ay géwél lañ.
Alaaji Mansour Mbaye sunu baay.
Waaw, sunu baay.
Bi may ñëw daf ma yóbbante.
Mu ni.
Te yóbbante ak la woona ma incité. Ni ma sa ñaanu maam Amadou Mbaye Maodo. Gën daan def premier mai Tivaouane. Ku ne xam ne ni Bougane sama dooma ndax studio la ma tudde.
Dëgg la.
Kon fu ngeen toog na ngeen ko wax, le premier mai la waroon doon.
Dëgg la.
Mais day tommante ak korite gi. Le 14 mai la koy def.
Incha Allah.
Parrain bi mooy Papa Racine Sy.
Mamadou Racine Sy.
Papa, waaw, Papa Racine Sy.
Bu fi
Maire Podor. Ki nga xamante ne bii ni mooy marraine bi. Moo di Adja Ndeela Wade.
Samouri Maye.
Ñu ñëpp xam.
Bi ci Ségou.
Tabarkalla macha Allah, présidente d'honneur bi mooy Adja Bali Muntaxa.
Dëgg la de.
Loolu la 14 mai lay doon ak Alaaji Mansour Mbaye ci ndigalu xalifa bi. Sëñ Babacar Sy Kooku nag moom moo waxoon ne bu ma ñëwee naa ko wax.
Loolu am na solo.
Ma bërxal ci nag.
Waaw.
Sama jigéen boo xam ne Adja Ndeye Marème Gueye. Sopp na bi. Ñoom it seen conférence samedi la.
Barke
Ci unité 21.
D'accord.
Conférence su Benno Bokk Yaakaar ma bërxalaat ko ci suuf.
D'accord.
Kooku akapes la kii moo koy def.
Bërxal baa ngay dem.
Mouhamed Mbaye.
Ma ngay dem.
Ak mbaa mi naxasoo.
Waaw.
Rapidement rek ndax Xadi xam naa régie poñe nañ ko jamono bi.
Waaw.
Mais damay gërëm tan bu baax a baax.
Tan, c'est vrai.
Yaru la.
Wax dëgg Yàlla.
Ku yaru la.
Ku yaru la.
Ku dal, ku xàmmee la.
Teey la.
Dëgg la.
Barke Serigne Babacar Sy, artiste fi nekk ñëpp.
Fatou Laobé la ko noonu waxaat sama diggante ak moom.
Waaw.
Barke Alaaji Malick. Waaye doo ma bàyyi yow. Maa ñor.
Waaw, ba baax na. Fatou Laobé dinaa wax ak moom.
Dama bàyyi.
Dama koy ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yow.
Defal ko sutura.
Dama bàyyi.
Amiin waay.
Billaahi mi nga nekkoon ci yeneen i mbir.
Wallaahi.
Mais ba ma ko waxee lu mu jàppoon da ko bàyyi.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla sagal.
Allahumma
Nekk sunu nawle. Te mës ta wax lu ñaaw.
Macha Allah.
Bokkul ak ñii nga xamante ni nii dañuy weex suba du ñuul. Tan bokkul, nekkul genre boobu.
Wallaay.
Fa baax te yaru.
Di nga ko dugal dina.
Fall, waaw. Non, yow Xadi, yow lay tëjeel.
Loolu
Xadi, yow lay tëjeel, waaw.
Alima Ndione.
Xadi, yow lay
Sama xarit ba ca Amérique, maam Kumba Siñaan Siñaan dem ba borom ñaari maami kenn kay.
Zik FM la ñuy eggale.
Adja Fatou Kébé Njuga Ali borom Mbuur, waaye lii dafa ndaw tamit.
Ñii laay dund.
Jox ma temps.
Comme ne ma may Youssou rek.
Waaw, Youssou mu tàggoo tamit, waaw kay.
Waaw, Youssou.
Jar na ko.
Waaw, ku fóotal
Non, Youssou daa ami gat nag tey.
Jërëjëf, man moom damay ziar bu baax a baax Adja Soukeyna Mbaye, sama mag la.
Macha Allah.
Ñoo bokk ndey tubarkal. Adja Kumba Sën ko jur, Kumba Sën Astu Fay Mboor, Astu Fay Baay Mboor, Baay Mboor Seng Seng. Moom dafa am association bu mag bu mu bokk, mooy les jumelles Hajj 2019. Ñoom yaakaar naa ne ñoo mujj màkk ndeysaan.
Macha Allah.
Ba ñu mujjee aj ba léegi kenn ubbeegul aj. Yàlla na ñu ubbi aj gu ren gi. Ndax ñu bëgg yóbbi seeni waajur bëri na.
Amiin waay.
Yàlla nañu ci Yàlla boole.
Amiin waay.
Ñoom dañuy def conférence bu mag tamit si ce samedi bii le 16 incha Allah. Ñi koy jàng nag ñoom dañoo féminin. Waaw, jàngkat yeeg waxtaankat yeeg ñëpp ay jigéen lañu. Zeyda Aminta Dieng moo koy jàng tubaarkàlla, ak Zeyda Jëmb Fall. Ak Zeyda Jabba Xati. Le 16 lay doon incha Allah ci foire de Dakar. Adja Soukeyna Mbaye ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaan tubaarkàlla lépp lu ñu fa ñaan rek Yàlla nangu ko. Te Yàlla nangu koor gi.
Allahumma amiin incha Allah. Khady, merci beaucoup, ñu ngi lay gërëm, gërëm bu baax Ramses Shop. Ah, mën nañu dem ci réseaux sociaux yi, bu ñu tàppee Ramses Shop dinañ ko gis, moo jaar ci suñu tissu benn jaata sekk moo ko ñaw. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, voilà.
Merci beaucoup Aliou, ñu jox la rendez-vous mardi incha Allah.
Incha Allah, mardi prochain.
Moom ak équipe am, ce sera mardi incha Allah. Oustaz, yow itam ma bàyyi la nga tàggoo, bu ko defee nga remercier ki nga xamante ne moom moo jaar ci tenue bi. Bu ma tëjee ñu jox na bien bi moom itam mu tëj. Waaw, Pape Bey jeune
Pape Bey jeune tailleur yëmbal.
Waaw.
Ah, kooku nag day défilé ca sama bis ba.
Ci la bokk.
Waaw, dama ko tuddee guddi gi.
Le 7.
Mook Abu Lawbe. Masalla Baye Modou Kan ma sayer ma sataak ndaak ba Pape Modou Bey nee na ma Pape Bey Nee na ma danaa la ñëwal loo xam ne ci àddina bi kenn mësula koy, waaye yow lii lan la?
Bu ko defee tabaarakallaa, waa bu ko defee mais.
Comme da nga ko tuddee nag, man dinaa ñëw.
Waa Mbaboor mi, Alima, waxal waa Mbaboor mi seen temps jeex na, ñi ci kaw bu ñu mënee tëjal seen micro yi.
Waaw, Mbaboor mi, waaw, seen
Waa Mbaboor mi, bu ko defee maa ngi jéggalu.
Ku yëkkati caabi oto may ma te rus naa toog fii ba ñibbi te tudd ma ko.
Wax ko.
Muy Modou Gueye.
Tudd ko.
Meeru Caaro ji day kaw Modou Gueye.
Jidda Caaroy kaw.
Waaw, ji day Caaroy kaw.
Loolu la yàggee.
Dëgg fa Yàlla, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Nit ku baax la.
Ak Dogo Bété.
Alima, ñu ngi ñuy signalé
Ak waa Dogo
Oustaz, damay bañ sa tailleur mere la.
Waaw.
Ma bàyyi la rek nga bàkk ko.
Maa ngi koy Maa ngi koy kontaane bu baax as ñing chéri Ndeye Fatou Samb zone B. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, ci ñi ñuy jàppale la bokk. Tisi bi nag boo ko gisee mbasin riche la, waaye jeesneer nga koy def. Madame Mbaye, madame Mbaye yi lay jaay aaw buuru këram. Madame Mbaye sama aawo, xam nga ñaar laa yor, mooy jaay jee mbasin riche yi. Bu ko defee képp koo xam ne bëgg nga ci rek, boo ma contacter man di nga ci am.
Am si.
Alima, ñu bàyyi sëñ Fallou.
Dinaa si ñëw léegi. Bu ko defee mu tàggatoo, yëkkati ñu tëjandoo.
Acca, kon doxalal ba pare ma doog a ñëw ci moom.
Juste le temps ma remercier suñu ay partenaires parce que ñoom itam ci lañu bokk na ci.